Bienvenue, dal leen ak jàmm, mbokk ak xarit yi may teewlu sur Sen Teranga TV, la télé de l'hospitalité. Ñu ñëw ak yéen ci entretien du jour wala entretien spécial boo xam ne am nañu mbégte bu baax Sekk ko ak Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi, borom Fouta Tampi. Xàmme ngeen ko bu baax a baax. Sista, ma am mbégte bu baax jàkkaarloog yow pour la première fois sur Sen Teranga, di la nuyu bu baax nag.
Di la nuyu, di la ziar, sama rakk ji. En auzu billahi mina seytaan rajim. Gannaaw ba ñu sante Yàlla, jëm ci sang-sang yi di Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di sant kilifa diine yi, waaye di sant kilifa aada yi, di ñaanal Yàlla tamit ki nga xamante ne mooy njiitu réew mi, ñu ko Yàlla di maye mën-mën ak pas-pas, moom ak premier ministre am, wala seytaane Sénégalais yi bëgg ci ñoom, yaa xalaat ko ci ñoom, yaakaar ci ñoom, Yàlla na ko Yàlla mottali. Yàlla dimbali ñi nga xamante ne dañoo tëdd ci lalu hôpital yi feebar, mbaa tëdd seen biir kër yi feebar, Yàlla fëgg seen bopp ba mën a delluwaat seen soxla. Waaye tamit du ñu fàtte ñi nga xamante ne caabi danañ féete ginnaaw, ne leen Yàlla gaaw génnewee foofu ba leen fa dugaloon ba leen faa bañ a dugalaat. Waaye tamit di sant waa Seen Teraanga yëpp. Waaye nag Seen Teraanga tey jii nag sama kër, ndax kii toog ni di Alioune Badara, kenn la ci man, sama confidence, sama confident, sama conseil, sama xarit, sama lépp. Kon bu ñëwee tey seet sama Aliou, dama naan leen dal leen ak jàmm, Yàlla na Yàlla musal ci accident wu làmmiñ.
Amiin.
Ñu commencé bisimilah rek, jeexalee alhamdulilah rabbil alamin.
En tout cas dégg naa la nga nuyu ñëpp, mais nuyoo président Macky Sall.
Waaw, président, waaw, dama koy nuyu Sall ngaari tooro fàtte.
lam
Waaw, dama xel day fatu, waaye mënu ma koo ñàkk bañ a nuyu. Ndax nag nee naa la Alioune Badara, nit ki mun a wax démb sa baay la, nga ànd ak moom 12 at, nga xëy benn bés rek bëgg koo bañ, baa nga koy xeeb la mënta ne. Fu mu mënti nekk, moom ak soxnaam ak opposition bi yëpp, fu ñu mën a nekk, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar te di leen jox seen wàccuwaay.
D'accord, moom président moomu, am na ñu naan ma mu ngi jokkoo ak Fatoumata Fouta Tampi, est-ce que loolu dëgg la?
Waaw, jokkoo nañ benn yoon ah.
Moom président Macky Sall.
Waaw, jokkoo nañ benn yoon, woo na ma fii. Donc bi ma wooyee nag, donc bi ma wooyee appel WhatsApp la ma woo. Dégg nag gëmuma ko woon, mun na ma jëlal li nga xamante ne mooy appel vidéo bi. Xam naa mu changé ko, ma jël. Après nag kontaan naa wax dëgg Yàlla. Parce que c'était la première fois numéro président Macky Sall di dugg ci téléphone Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi. Donc dama am ci mbégte ak contentement ñu waxtaan dëkk en tant que baay ak doom. Xamal mu xam ne tamit boole na ma ak Farba Ngom. Donc Farba Ngom woo na ma ba sonn, waaye nangu ma ko wuyu ji. Naa ko wax fu ma nekk, fi ma nekk, pour Farba Ngom ñëw toog ñu waxtaan, ndax ci njabootam laa bokk, doomam laa, léppam laa, te war ñoo seetaan may génn fi nga xam te ne mooy APR. Ah, ma rafetlu ay kàddoom nag ba pare, waaye ma amit du ma ko wax. Donc ndax tamit Alioune Badara, ma ku ma xam-xam ne Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi bu président Macky Sall la. Ma sonn ci loolu 12 at. Bi may dugg ci moom 2008 la woon. Sama sëy tas na ndax président Macky Sall. Daj naa lu ne ndax président Macky Sall. Dama foog ne téléphone boobu mu ma woowee woon Maroc jekkoon na lool bi mu nekkee Sénégal fi mu woo ma ko, wala jekkoon na lool bi mu toogee Sénégal fi mu recevoir ma, toog ak man. Donc bi mu nekkee ci nguur ma koy xeexal, recevoir ma, woowu ma téléphone. Donc nag mënumaa nangu mu dem ba fi nga xamante ne ni mooy Maroc, mu bëgg ma faa woo pour ma mun ko faa wuyu, loolu du mën a nekk. Ma ne ko nag bañu ma, waaye damaa jël sama yoonu bopp. Sama yoonu bopp mooy nag damaa duggaat ci ruqu mën a kan fas yéene nag demal sama bopp. Donc nag bañu ma toog ak Farba, ndax Farba sama papa la, maa ngi koy nuyu di ko ziar, ndax tamit politique dina ci man lu ne rek, Farba Ngom moo ko def ci man. Nee naa nag nit bu gërëmul nit rek ma xam ne purux nga, te ma du ma purux. Farba moo ma jàngal lu bari, Farba moo ma tette ci lu bari, Farba moo ma doole ci lu bari, Farba moo ma xamal lu bari, Farba tamit moo ma dimbali ci lu bari, te du ma mës a fàtte loolu sama kaw aduna. Farba jàppale na sama dund lu baree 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 bari, diggante bàyyi la ak doom, waaye dafa jot rek Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi demal boppam. Donc loolu lañ waxtaan, mu xamal ma ne nag xëy na damaa xaw a mer. Ma ne ko meru ma. Mu ne ma léegi naa toog ba giif, bu ma giifee numéro ma ngi noonu, heure bu ma neexee naa ko woo ñu gën a waxtaan, waaye bu doon sagoom la damay toog, Farba toog ñu waxtaan. Waaw, noonu daal lañ mujjee wax. Am na yoo xamante ne nag ah waxu biir néeg la, mënuma koo génnee si biti.
Mënoo ko génn ci biti. Da ngaa jàpp ne kon c'est trop tard mu lay dabbu si, parce que ba mu cay nekk c'était très difficile pour nga am ko. Donc tey mu dem ba xaw a kii, muy soog a def ay effort pour jot la. Est-ce que jàppoon itam am na ay potentialités yu mu gis ci yow yu ko mën a arranger, yu ko mën a dimbali, tax na mu ne xaaral ma xëcc la nga toog sama wet?
Waaw, xanaa potentialité yooyu gisu ko woon 12 ans yi ma ko nekk ak moom. Man li ma xeexal président Macky Sall mënutuma koo xeexal mu def ci kaw suuf. Sama njàmbaarte ni ma mel ci biir APR, amul benn jigéen bu ko mel ci biir APR. Sama détermination ci biir APR, amul benn jigéen bu ko fa amoon. Te moom xamoon na ko, jabaram xamoon na ko, tax mos naa toog ak jabaram te xam na ma bu baax. Kon bu demee ba boobu moom mënu woon toog ak man, mënu woon a waxtaan ak man. Président Macky Sall bi muy dem woo nañu bëri ba woo ay ñoo xamante ne ay chanteur lañ.
Woo leen ba ci biir palais bi, di leen sargal, di leen delloo njukkal. Ñun ñi doon rey suñu bopp ci président Macky Sall, amuñu si moom sax jërëjëf. Kon boog bay wéy na mbuus, dafa jot Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi jël yoonu boppam. Li ma doon def nag, regretté wu ma ci leneen, ndax nag damaa ànd ak moom àndu ngëm-ngëm, ànd ak moom àndu pas-pas, bëggoon ko rek te Yàlla tax. Te du ma ne ba tey nag bëggatuma ko, ndax bu ma taxawee tey sax bëgguma président Macky Sall, nit ñi war nañoo tëj ci man. Waaye dafa jot Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi jël yoonu boppam, ndax tamit jigéen laa, demoon naa ba am ay noon, demoon naa ba utal sama njaboot ay way gu ñaaw. Te du nit lu ma xamal lu ñaaw, Alioune Badara, du nit lu ma gis man ci lu ñaaw, waaye samay waxin ak samay jëfin demoon na ba ku ma bëggoon sax mujjee nga maa xeeb. Kon dafa jot nag ma deltuwaat ginnaaw tuuti, xoolaat fi may teg sama tànk te gis tamit ni may doxalee, xoolaat ni may doxalee.
C'est important. Élection yi ñu génn, bu fekkee yaa ngi xool résultat yi, ndax bett na la ni nga gisee Pastef, benn nit jàpp ay coalition, foo tourner mu duma leen fa, ndax bett na la?
Bettuma, Alioune Badara, mënuma bett, parce que nag c'est le peuple qui a voté. Askan gi ñoo jóg, askan gi ñoo woote rupture, askan gi ñoo ne doy na. Boo seetloo mbiru Ousmane Sonko, lu kéemaane la, kéemaan sunu borom la. Te man bés bu ma xëyee rek damay jël lenn rek cof ko ci, di ci def njàngat. Ndax Alioune Badara, boo seetloo Ousmane Sonko, bi mu dalee xeex ba tey, mu ngi door a am élection boppam bu mu gañeel boppam. Fal na fi député, fal na fi ay maire, fal na fi président, fal na fi lu ne, mais moom mosul am lu mu falal boppam. Moom day fal yi gor rek, day fal ay doomu aadama, waaye mosut a falu. Boo seetloo bi Ousmane Sonko fa mu commencé, problème yi, diabolisation yi, xoqatal gi, tëj bi, ray bi, gaañ gi, lépp teew mu jàpp. Te du alalam gu mu am, du alal goo xam ne da ko doon mbaa mu fekk ko, du lenn, waaye dafa mel ni Yàlla sunu borom moo ko indi, mel ni comme genre jixaat goo xamante ne lu mu war a def ci biir Sénégal pour war a mën a ubbi gëttu Sénégal yi. Ku mu neex ak ku mu naqari, Yàlla def na ne Ousmane Sonko changé na xar kanam politique Sénégal. Boo gisee si élection yi, dañoo ne ko doo bokk. Lu ma mësul a dégg, maa ngi koy door a gis ci fi nga xamante ne mooy fii ci Sénégal, muy keroog bi ñu toogee ne parti Pastef tas nañ ko, amatul. Ñu tas ko, ñu ne déetuwaay, ñu dem fi nga xam te mooy VDN, fi nga xam te moo nekkoon siège Pastef, ñu dindi fa lépp loo xamante ne mooy mbiri Pastef, photo Ousmane Sonko ak lépp. Ñu jël ko moom ak Bassirou Diomaye Faye, yóbbu leen fi nga xam ne mooy kaso. Ñu wooree kaso. Ñu ne duñu bokk, ñu jékki-jékki ne protocole am na, waxtaan am na, waaye xëy na waxtaan ba mu amee mooy yow doo bokk, waaye xoolal kuy bokk. Mu jël Bassirou Diomaye Faye, surtout Salmon Faye bi, daal di koo teg. Ñëpp ne nañ ma jéggal ci kàddu gi, kaw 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 bi, kii xamul, kii jàngul, naka la mën a jiiteem réew, simple inspecteur impôt et domaine. Waaye ba mu taxawee rek joxoñ ko ne Bassirou Diomaye Faye mooy Sonko, Sonko mooy Bassirou Diomaye Faye, lu mësuta am ci histoire u Sénégal, ci taarixu politique, moom moo ko fi njëkk a def. Mooy kam leen joxoñ ñu yóbbu ko premier tour, 54% mu am ko fa, lu mësta am mu def ko. Nit ñi ne mën na nekk, mënul nekk. Ñu toog, mu jël Bassirou Diomaye Faye def ko président, Bassirou Diomaye Faye jël ko def ko premier ministre. Ñu foog na fa lay yem, diabolisation bi di gën a yokku, nit ñi di gën a wax, ñuy wax lu ne. Teewul bi nga xamante ne élection am na, muy législative yi anticipé yi, mu daatee dem, mu def encore pur ka la ñu foogoon ci Bassirou Diomaye Faye. Ndax li jot am ci législative yi mosul am ci benn législative. Boo seetloo diggante Senghor ba ci Abla Macky Sall mii di mujjee fi barki démb, li fi am mos fee am. Te nag taux de participation bi amoon ci élection présidentielle bi, taux de participation bu amul ci élection législative yi. Mais dans tout ça, lépp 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 la ravagé. Kon nga war a xam ne rek ku Yàlla namal dara la, ku Yàlla samp la. Man damay nangu ne mbër bu Yàlla samp la, ku yeboon nangu ñu bañ a ñaaw ci xare bi. Lii des mooy Yàlla may na ko nekk de président, parce que mooy président, ndax moo ñu tegal Bassirou Diomaye Faye. Yàlla may na ko li nga xam te ne mooy majorité à l'Assemblée nationale. Lan moo des? Liggéey. Liggéey nag benn lam du yëngu. Man damaa jàpp ne tey ñun képp kuy sénégalais rek war ngaa ñëw tàllal sa loxo, ñu àndoo liggéey sunu réew, ndax réew mi nag, Alioune Badara, bu baaxee ñun ñëpp la baaxal, waaye bu yàqu it ñun ñëpp lay yàqule. Ndax nag Malien gañewul, Burundais gañewul, Camerounais gañewul, Sénégal moo gañe, te Sénégal encore ci Sénégal la yem. Kon nañu tàppe xol yi te ñu joxante ay loxo, mën a liggéey pour sunu réew mën a naat.
Mais bu ñu dégloo ci élection yooyu ak ndam bi gars yi am, yow bu ñu lay dégg nga wax, dafa mel ni mérito nañ ko, sénégalais yi woote itam dañoo conscient. Mais ku déglu Moustapha Diakhaté mu wax kàddoom googu ne askan bu alku rek ñooy jël seeni carte jox ko Pastef, ndax fi ñu fi jaar li ñu teg réew mi moo metti. Kàddoom yooyu, jàpp nga ni Kàddu gu waroon a génn la ci kilifa gu toll ni moom.
Muy kàddu yu may ñaawlu, muy kàddu yu may naqarlu. Man bi ma ko seetaanee ci seen benn confrère si direct bi, noonu laa ko seetaan. Bi mu waxee dama tiit, ma ne eh, sunu papa la nag, ñu yàgg di jëflanteeg moom, yàgg di liggéey ak moom, jox ko cër nag, cëru kilifa, mais dafa juum, juumati, juumati. Alioune Badara, nit mën ngaa bañ nit, boo demee ba bañ nit ki ba bañ ko, loolu sa problème la, mën nga koo bañ. Kenn du forcer doomu aadama pour mu bëgg doo ne moromu doomu aadama. Waaye damaa foog ne kilifa bu demee ba toog, njabootam wër ko, askanu lëmb di ko seetaan, bu demee bay génne kàddu rek, war naa génne ay kàddu yoo xamante ne ku ko dégg du ko xeeb, te ku ko dégg du ne càmbayam wala iskay. Waaye sunu papa Moustapha Diakhaté dafa juum, juum na ba ci kanamu Yàlla, te kàddu yi rëy na, ndax tey nag def na ci sama, boole na ci sama yaay. Man dafa saaga sama yaay, saaga samay ndijaay. Waaw, ndax nag man sama yaay damaa wañaar loxoom, suñuy waa kër damaa wañaar seen loxo pour ñu voter ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko. Kon ñun ñëpp la ñu boole ci même sac, te loolu du waxi kilifa, du lu teggi ne donte nag sunu kilifa la, fa mu nekk tey kenn yéenewu ko, yàlla na ko Yàlla gaaw génnee. Mais gis nga wéy gu këpp gaal kenn du ko way si tefes. Man sama noon sax duma ko yéene kaso, waaye mbir am na fu muy toll, nit ki di màmm rek di dem, di màmm rek di dem, dafay jot nga xëccaat ko tuuti, mën koo recadrer waat ba bu génnee amaana bala mu waxoon du ko waxati. Sunu papa Moustapha Diakhaté bi ñu ko waree arrêté du tey. Moom bés bu génnee, bés bu waxee wax bu mu wax bu ne wax buy taalum réew la, wax buy tojum réew la, wax buy, parce que man du ma comprendre ndax haine la wala mbañeel la, parce que boo bëggee qualifier sax li mu wax ni fan nga koy qualifier doo ko xam, parce que tu sens de la haine, da ngay gis mbañeel goo xamante ne mbañeelu gratuite, te teewul yow ki ngay bañ di ko gën a bañ, Yàlla di ko dimbali, askan gi gën koo bëgg. Am na ay kilifa diina yu dem voté ji.
Effectivement.
Am na ñu bëri ñu dem. Kon ça veut dire que képp ku voté woon tey Ousmane Sonko rek, tey saaga googu ci nga bokk. Te lu muy lu ñaaw loo xamante ne képp ku ko rafetlu mbaa ku taxaw ne da ci ànd ak moom mbaa ne da ko si jàppale, naafeq ngay doon. Ñu jéggal ma ci kàddu gi, ndax nag jot na nag sunu réew mi ñu tabaxaat ko. Mag bu xamul ne mag la, jombulul waxal boppam yenn yi, rusul tamit ñuy dégg yenn kàddu yu ñaaw yi ci moom. Day jot nag mag jóg itam ñu teg ko ci palaasam ba mu xam ne nag yoon dafa am ci réew mi.
Li mu ne ku votel ñii alkande wala askan bu alkoo koy kii.
Waaw.
Wax joo gën a rëy. Ki ne ku bëggul Ousmane Sonko sa nangam liggéeyul. Te pourtant loolu tam kilifa ko waxoon. Nee nañu.
Wax ji moo ko gën a rëy. Xam nga tax wax ji moo ko gën a rëy? Xam nga la moo alku jàng alxuraan, sama rakk ji, alku. La moo alku lan la tekki?
Maître El Hadj Diouf nee na alku mooy nga fàtte sa téléphone fenn ne hee alku naa, fàtte naa sama téléphone.
Wax day yenu maanaa. Sama rakk ji, dëgg la, yaa toog fi war maa poser ay question, waaye nag macha Allah am na Yàlla lu mu la may tuuti. Dama ne la turub alku lan la signifié? Man damaa bëgg nga wax ma signification turub alku ba pare ñu mën a continuer.
Alku moom déjà mooy koo xam ne tekkeetul, mënatul a.
Torox, mooy ko Mooy ko torox.
torox na ci lépp moom. Mooy Yàlla da koy alak.
Mooy maanaam mooy safara jànnama mu ngi lay xaar.
Waaw.
Maanaam comme Firawuna rek.
Mu ngi noonu.
Boo koy tëkkale da ngay tëkkale moom dafa ne ñun mook Firawuna yem. Loolu dafay mag leen.
Mooy alku nañ moom.
Waaw, damay laaj ndax loolu yem nag leen.
Waaw, loolu
dañuy waxtaan rek ndax loolu yem nag leen.
C'est un peu grave quand même. Waaw, lu
C'est pas un peu grave, mais c'est très grave. Xam nga parfois dañuy jël mbir di ko banaliser wala di ko tëkkale ci ay mbir. Mais man jànguma, sama alluwe soriwut, waaye man ku taxaw tey jii Alioune Badara, sama rakk nga yow, xam nga sama xarit nga, sama lépp nga. Mais bu ma taxawoon tey di wax ak yow nga ne ma yow ku alku nga, ah bés boobu de dee day am, danga may rey mbaa ma rey la. Le mot alku, jullit sax àqan da ko dul génne ci gémmiñam sax di ko jëmal ci moroomu jullitam, rawatina nag jullit yi ay moroom ay 18 millions d'habitants toog di la seetaan.
Effectivement.
Alku googu moo bon. Alku kenn rek la Yàlla alak, muy Firawuna. Ñaanu ñu Yàlla, Yàlla boole ñu ci njabootu Firawuna googu. Te moom tey Moustapha Diakhaté daf ñoo jël ne ñun ak Firawuna ñoo bokk àtte, ndax dañoo alku. Kon loolu képp ku ko jël di ko tëkkaale ak dara rek, damaa foog ne dangaa nanguwut a gis wala dangaa bëggut a gis wala dangaa far. Waaye tur bi wax jee rëy, maanaam wax ji dafa gàtt, mais dafa rëy ci côté sunu borom, rëy ci côté ñun ñi nga xam ne sunuy gis-gis, parce que alku, Yàlla nañu Yàlla musal ci ko alku. Man ñaanuma Yàlla sax xam ko alku. Firawuna mi may dégg sax, bu ma ko dégg tur gi may tudd ni sax, maa ngi koy tuubal sunu borom, di sàbbal sunu borom ci tudd gi ma ko tudd, ndax alku gi mu alku. Kon ñaanuma Yàlla mel ni moom. Kon bu ñu demee nag ba jël askanu lumu ay kilifa Ñoo xamante ne Yàlla nee na, yonente bi nee na, bëgg seen réew, am lu ñu bëgg rek ci xeetu politique, politique kese. Alioune Badara, luy ndee di bàyyi luy politique bay indi waxu alku? Politique lan la? Politique du añ du reer, du ndey du bàyyi, du ëmb du wasin, day xëy du ëmb, day xëy rek wasin. Politique du métier. Alioune Badara, ku nekk war ngaa mën a far fu la neex, mën ngaa défendre ay idée, mën ngaa wax même boo àndul ak nit ki, am nga loo mën a wax, fekk doo dem ba heurter yenn yi. Dafa war a am benn limite. Mais sama papa Moustapha Diakhaté dafa juum juum goo xamante ne xamul sax xëy na dayog juum ji. Man dama ne dayog gi, dayog alku gi la xamul lu mu tekki. Bi muy génne di ko wax, man dama foog ne dafa xamul alku lan la tekki, moo tax mu wax ko.
Donc moom nag, buñ ko dee déglu ci message bi mu délivré waa këram laata muy génn, dafa mel ne wóoluwul ñi fi nekk, ndax mu ngi leen di wax naan mën naa am tey ngeen may mujjee gis, su ma demee mën naa am du ma dellusiwaat. Ça veut dire est-ce que jox na confiance dëgg ñii? Lan lay ragal foofu bay délivrer genre message boobu?
Man de dama koy ñaanal Yàlla ci barke leeru Alxuraan, ci barke baatu laa ilaha illallah. Yàlla na génnaat lu mu gën a gaay ba toog ak njabootam.
Amiin.
Dafa fekk nag Alioune Badara, ñun Sénégal dañoo baaxoo dara.
Waaw.
Dañu di ay kili, dañuy am ay kilifa, dañuy wax loo xam ne dañ leen koy xeebe wala yoon teg ci ñoom wàll, mais saa yoo gisee rek bu leen yoon téyee rek caalit day dugg. Man caalit laa koy jàppee, caalit day dugg naan amaana ba tey ngeen may mujjee gis ak maa ngi dem ak bu lay yeboo ngeen di dañuy ñaan Yàlla mu génn. Waaye defe naa ne fi ñu toll nii Yàlla rek moom bakkan, te Yàlla rek xam lu mu namm ci jaamam ba du mu koy teg ci kawam. Te jaam dëgg Yàlla sunu borom lépp lu mu teg jaamam la dafa fekk mun koo tegoo. Waaye defe naa ne ñii buñ ko doon def lu bon mbaa ñu koy jéem a def dara, du am sax jotu ñu koy jàpp di ko yóbbu ay cybercriminalité ak di ko def mandat de dépôt waaye di ko def garde à vue. Kon dañoo fekk fànqaagal nañ ko yàgg na, ndax nag nguur nag du ay kaf, nguur du ay fo, te nguur du ay caaxaan. Te nag ne woon nañ ci nguur, xam nañ nguur nu muy demee. Buñ jógoon pour yàqal ko wala fànkaagal ko, du am sax jotu di tàggu njabootam.
Ba tey ci biir wàllu yoon, bala ñoo delluwaat ci résultat élection yi, parce que Moustapha Diakhaté bi moo ñu blanc basculé dugal ñu ci. Ku ci mel ni Adama Gaye, moom itam journaliste la mais mag la. Jamono ji dafa am lu mu wax, ñu ngi ñaan itam nguur gi ñu xaw a teggi seen loxo ci moom rek, ndax taskatu xibaar la te itam mag la. Mais dafa wax ci faatu Moustapha Ba. Ah, mu mel ni dafay xaw a wax gars yi ne kat li nga xam ne mooy Moustapha faatoom gii du lu naturel, maanaam nguurug France dugal nañ ci seen loxo, te lii su leerul askan bi yëpp ñu ngi ci danger. Wax jooju itam nag nga koy jàngatee?
Donc muy lu may naqarlu, may dellu di yeesalaat sama njaal ci famille Moustapha Ba yëpp. Donc demoon naa ba foofu, dem naa jaale ji, ndax nag sama papa la woon, bëggumay wax ay waxam sax, sama xarit la woon. Antoine Félix Diome moom ma ko présenté woon. Muy ku baax di taalibe Sëñ Touba. Yal na ko Yàlla yërëm te xaaral ko àjjana, suuf oyof ci kawam. Yàlla na rëcc lu mu doon def ci àdduna. C'est que man Alioune Badara, sunu papa ji nga wax nii, papa Adama, dama foogoon ne dañoo war a dem xool jiwaat yaram bi. Waxewu ma ko dara. Man parfois dama koy seetaan. Mais damay posé wu question, ma ne est-ce que ça va? Est-ce que nagam yëpp naan sa nañ? Question la rek, du question dara nag, maa ngi tuub di jéggalu bu fekkee am na nit ñi nuñ koy gisee. Parce que dañoo gis nag def na fi ay jaloore fii ci li nga xamante ne mooy seen wàllum journalisme bi, doon kilifa gu ñëpp a ràññee. Damaa foog ne tey kilifa boo demee ba toog askan jàkkaarloog yow ci loo fekkewul, loo yëgul, loo tinul, ki gis xa waxu la, waroo mën a taxaw naan diw dañ koo rey. Fekke woon fuñ ko reyee, ki fekkee fuñ ko reyee waxu la ko ne maa fekke, gisoo kenn ku taxaw ne moo rey, nga am mën a taxaw ne bi may ñëw sax li ma la njëkk a laaj mooy sama sécurité. Loolu maa ngi ko seetaan ci benn lii seen bokk naa sama sécurité del na dañ ko rey. Donc boo nee dañ ko rey, ça veut dire que yow am nga preuve ci li nga wax. Kon dañ lay woo laaj la li nga wax ni foo ko teg. Moo tax gis nga Alioune Badara, ku nekk dafa am loo moom. Te bu ñëpp tolloowee cër am ñu gëdd seeni cër. Alioune Badara, yow mi journaliste nga, dañ laa war a bàyyi ak journalisme. Fuuta Tampi cim njaay la nekk, naw yem cim njaayam. Ki nga xamante ne mooy policier bi, policier la, dañ ko bàyyi ci enquête am, procureur ba noonu, juge ba noonu. Mais Alioune Badara léegi da ngay gis mbir dafay xew, Xamoo nu mbir demee, fekke woo nu mbir demee, ku fekkee mbir ñëwul nettali la nu mbir demee, nga mën a toog jël ay wax, tuumaal ay nit, gàkkal ay gor, jël loo xamante ne yëgoo tinoo te dara leeru la ci. Lu mel ni rek lay demee. Moom tey Adama Gaye bu taxawee ba ne moom dañ ko rey, na génne preuve yi wane dañ ko rey. Nañ wax dëgg, mais boo ne tey nañ ko bàyyi, man duma, je suis pas d'accord. Dafa war a leer. Bu nekkee Moustapha Ba loxoo ko rey, même bu nekkee sunu borom da ko jaarale ci ay loxo ñu rey ko, dafa war a leer. Ñëpp xam fu ñu féete, ñu xam ki ko rey, ki ko rey ñu daan ko. Moom bu fekkee dafa am preuve wala dafa am, comme te moom journaliste, lu journaliste la, am na xëy na ku ko soufflé ne ko dañ ko rey nii ak nii la, mais na génne preuve te ko ci taabal bi. Man loolu rek laay wax, comme te moo ko wax, na génne preuve yi.
D'accord.
Ah oui.
D'accord. Jàppoon itam nguur gi dafa nekk ci campagne de museler ñenn ñi, maanaam tëj seen waxukaay yi, ne leen bu leen waxati. Loolu am na ñu koy wax, am na journaux sax yu xëy bind ko ne Moustapha Diakhaté ak Adama Gaye dañ leen wax tëj leen seeni làmmiñ, yu mel noonu rek lañ ci bëgg. Est-ce que loolu yow ànd nga ci ñiy xalaat loolu?
Moo tax lu ma la wax rek, xam nga lu gën a bon léegi Sénégal, àndu naa fekk la ñuy ànd. Àndatu ñu ma jéggal ci kàddu gi, àndatuñ ci àndu dëgg. Dama lay laaj, Adama Gaye mi la mu wax, nguur gee ko yónni ne ko demal wax loolu? Ba muy dem di ko wax, tàggu na nguur gi?
Moo toog waxal boppam.
Moustapha Diakhaté mii ba muy dem Sénégal set di wax waxam joree ji di ñu alag te Yàlla alaguñu, nguur gi moo ko yónni, nguur gi moo ko mu dem wax. Pourquoi nag luy ndey di bàyyi nag ay magu jëmm di ay kilifa yu mat sëkk jël seen responsabilité, ubbi seen i gémmiñ, kenn saxul leen lem, kenn joxul leen li nga xam ne mooy suukar ñu màcc, ñu fas yéenee toog jàkkaarloog 18 millions d'habitants, wax seen i tojaange, wax luy taalum réew, ba pare nag yoon dem woo leen, ngeen ne lu tax yoon di leen woo? Nguur gi moo nekk ci ginnaaw. Lii lan moo ci yoonu nguur? Ana nguur lu mu ci lii? Nguur lu si yoonu nguur ci lii? Nañ waxte dëgg. Gis nga dëkk bi dafa am yoon. Dëkk bi, Fouta Tampi n'est pas au-dessus de la loi. Alioune Badara mi di rakk Fouta Tampi nekkul au-dessus de la loi. Nul n'est au-dessus de la loi. Gis nga Alioune Badara, yow mi waxul li ñuy yëkkatee, li ñuy tëjee, kenn woowu la. Man mi waxul li may tëjee, kenn woowu ma. Ma xam lu may wax a wax, damay wodd samay wax, am fu may yem. Waaye ñoom ñu nu mu tuddati, frontière bi, ñoom dañoo dem ba ci frontière bi, jéggi frontière ba taxawaat beneen frontière, wax wax yu rëy. Yoon di leen woo, ñu wax nit ñi fu ñu de. Léegi loolu lan moo si indi ay affaire nguur lañu bëgg a tëj seen i gémmiñ? Dañoo jot, da ngaa dégg dañoo jotee Ousmane Sonko, wala dañoo jotee Bassirou Diomaye Faye, wala dañoo jotee kenn? Ñoom ñoo wax seen i wax di seen i gémmiñ leen dugal, seen i wax leen dugal. Kon nañ ci génnee nguur gi, nañ ci keccet nguur gi, yoonu nguur gi nekku ci.
D'accord. Ci wàllu jëlaat suñu xaalis bi ñu moom, comme ñu ngi ci yoon, ma laaj la foofu rek, nooy jàngatee ñenn ñu jàpp ne jël nañu seeni bagage ba daal di daw, ñoo xam ne mën a génn nañu réew mi, te pratiquement ku ci mel ni Mame Mbaye Niang mënuñu koo teg bët, ku ci mel ni Mamour Diallo, te ñoom ñaar ñu ngi ak dossier yu ngand yoo xam ne dañ koo seqoon ak Ousmane Sonko, ba am sax ñu ci amee ay jafe-jafe.
Ah, man daal yow Alioune Badara, man nit loo nekk sama nit, nekk sama nit, nekk sama nit, duma nangu nit kuy jël sunu alal bu réew di daw ak moom. Fu waay mën a nekk, nga nekk fa, danañ la fa fekk ji yëkkatiwaale, ñoddi la ba foofu, indiwaat la ba fii. Nationalité sénégalaise nga yor.
Ba dana yomb?
Ah, nañu waxante dëgg de, bañaa yomb. Ñoom ay dañoo yoroon ay ndombal tànk fii ci réew mi. Amuñu nationalité sénégalaise, amuñu nationalité américain, nationalité sénégalaise lañ yor. Dañuy dem ba fekk leen ba fa ñu nekk, xëccaal leen ba fii, ñu génne alal bi. Sa dërëm a ngi ci, sama dërëm a ngi ci. Man moom, ku lekk alal réew mi moom, na ko goqi rek, ak koo mënti doon, goqi rek. Dégg naa sax am na ñoo xam te ne ñu ngi jaar ci suuf, ñu ngay fay, fekk kenn yëgul moom, wax dëgg Yàlla.
Ndànk par ndànk.
Waaw, ñu ngi joxe ndànk par ndànk. Man loolu man d'accord naa ci. Am na tamit koo xam ne sama xarit la woon, ki nekk côté, bugguma tudd turam, moom suñu côté dëkk sax la naroon a jaar, doon dem.
Pour daw.
Waaw, yëgoo ko? Waaw, Fuuta la demoon, yëgoo ko?
Gars yi bloqué ko ne ko.
Waaw, muur bi suñu dëkk lañ ko jàppee, suñu côté dëkk lañ ko jàppee.
D'accord.
Da doon dem. Loolu léegi lu ko fi jar? Yow ay ndaw, ay réew wóolu la, réew jiital la, Alioune Badara, réew jël alalam jox la pour nga defaral leen, amoo looy def lu topp réew moomu, askan googu la wóolu, askan googu la nommé, askan googu la fal, yaakaar ci yow gannaaw Yàlla ak yonente bi, ba jël seen i peb ak seen pepet jox la, nga jël ko def ko nag sa alalu bopp. Mame Mbaye Niang xanaa dootu duggati ci réew mi. Mamour Diallo moom xanaa saye, xanaa même Yàlla na yéex, même bu ñu dee xanaa seen koor duñ fi duggaat. Bàyyi nañ fi seen i kër, bàyyi nañ fi seen i kër, nañu jël lépp luñ fi moom, nañ ko jël. Bu ñu leen mënee jël ji fu ñu nekk indiwaat leen, nañu jël fu ñu nekk indiwaat leen. Ñu rëccaguñu, sàcc bu du raw jarta yàqi nelaw, rëccaguñu benn yoon. Fu ñu mën a nekk, nguur gi mën na leen a jëli. Rëccaguñu de, ñëw nag ci jekk, gis loo yor noonu, joxe ko ci njekk ak teraanga.
Ut noo ko fayee ndànk-ndànk ba mu jeex moo gën ngay daw. Booy raw, dawal fooy rawee, waaye daw bu dul raw kay jarta sonn.
Donc jàpp nga ni kenn du ci raw ak li ñu daan wax yëpp, est-ce que waroon nañu daw? Parce que ñoom ñu daanaka ku ci mel ni Mame Mbaye Niang, boo waxaan mu porter plainte la, ne la rapport amul, da nga may tuumaan. Tey ñu xëy xëy ñu ne nee na may dafa jàng ji nag la ñu wax, wax dëgg Yàlla.
Alioune Badara, ku ñoom ñëpp dañoo mel ni Fouta Tampi rek, dañoo xalaatu woon na bés bi dina ñëw rek, xalaatuñu woon na ci àdduna rek ku tudd Ousmane Sonko dina mës a falu, dina dégg président de la République wala njabootam dinañ dégg président de la République. Moo tax Alioune Badara, ñun ñëpp a war a dellu suñu xel yi. Suba du añ du reer waaye du jël si dara. Démb nag weesu na, ñu ngi ci tey. Nañ ko jéem a rafetal te sóor ëllëg, ndax tey jii bu rafetoon, ah, du demee nii de. Boo gisee Mamour Diallo daw, boo gisee moom Mame Mbaye Niang ñu njëkk a daw dem ba élection yi, ba ñu gañee élection yi, avant nga xamante ne passation di am le 2 avril di am, ñoom ci lañ génn dëkk bi dem seen yoon. Kon xam nañ ne newuñu ci dëgg, te lu ko fi jaroon nguur fii la yem ci àdduna, nguuru Yàlla rek dul jeex. Maax ñoo ma yem de, maax ñoo ma yem àtte de. Xanaa kay man damaa teel a deltu ginnaaw jéggalu rek, waaye maax ñoo ma yem. Moo tax dama ne ak nu mu mënti dem rek ci politique, dara jaru ngay ñaaw ak sa nit, dara jaru tam di waxante yenn yi, dara jaru tam di jëfante yenn yi. Anamu tey mu ngi nii, njabootam mu ngi fii, ku ko bëgg a gis tey boo demul fa mu nekk doo ko gis. Tànkam du fi dëggaat, mook Mamour Diallo yëpp du ko fi jar. Adduna bu jeex ba pare bii nañu rafetal lépp te xam na lépp a jeex.
Président tam pour mu duggaat ci réew mi dana jafe de.
Kan?
Macky Sall.
Président Macky Sall, man moom wax dëgg Yàlla moom boo bëggee dëgg dëgg Alioune Badara, Fatimata Ndiaye Fouta Tampi boppam lay lijjanti de, lijjanteetul kenn. Ñoom daal nañ ko lijjantee nguur gi ñoo xam. Ba pare gis nga président Macky Sall ci boppam.
Waaw.
Munu fee am lu mu fi amul woon. Alioune Badara, 12 at président Macky Sall def na ko fii ci nguur gi. Kenn du na liggéeyul, am na lu mu liggéey ba na ko fi. Te dina dugg ci taarixu Sénégal, du réer, du réer, kenn du ko nëbb. Waaye man di ma d'accord mooy man dama dem ma ne xëy na Marème Faye Sall daa dem voyage, nekkul ak président Macky Sall, wala xëy na Amadou dafa dëkkatul ak papam. Président Macky Sall ci mu nekk nii pour lan?
Pour conseiller ko quoi.
Ah waaw, parce que am na yoo xam ne gis nga kilifa, am nga nooy doone kilifa, am na yu bëri yoo xam ne danga koy jommal sa bopp. Am est-ce que xam nga dara, Alioune Badara?
Waaw.
Takkal téere rek, maa la ko fi wax tey. Boo ko dégg, boo ko déggaatee di nga ne Fouta Tampi wax na ma ko.
Waaw. Waaw.
Ba xam nga ne APR dee na, APR dee na carrément.
Lan moo ko rey?
Président Macky Sall, APR dee na.
Et pourtant mu ngi ciy liggéey ba léegi.
Lii man maa la ko wax. Barke leeru Alxuraan, APR dee na. Billaay APR dee na. Li ma wax dëgg du neex a dégg. Borom xel dëgg ak ku mën a def analyse politique dëgg moo ko mën a xam. Président Macky Sall dafa iñaane ak ndonam ndewinu APR ñaaw. Président Macky Sall ba muy dem, def na 12 at di dem, mënoon naa jël APR bi tegaat ko ci loxoy Abdoulaye Daouda Diallo, mbaa mu xool keneen ku ko doy mu teg ko ci loxoom dem. Naka la président Macky Sall mën a demee 7 mois kese képp dong bi nga demee léegi, am ñu la mere, am ñu àndul ak yow, am ñoo xam te ne buñ la gisee yooyu ak yooyu dina ci am, nga naan encore da ngay bokkaat ci mbiru li nga xam ne mooy politique bay nekkaat te dellusi di def sa campagne, def ko campagne WhatsApp. APR lu mu ñàkk tey wala lu mu xañ tey rek président Macky Sall ko xañ. APR dee na définitivement, lii maa la ko wax. Yow bu APR demee ba ni APR toll di door a jóge ci nguur, 7 mois la APR door a jóge ci nguur, ñu dem élection, APR amul lu 16 députés. Ah Alioune Badara, li ma la wax ni xalaataat bu baax, APR dee na te dootul jógaat. Su ma waxee nag nit ñi dañ ko foog ne mais APR dee na.
Mais APR boo nee dee na te Farba Ngom jàmbaar la, mu ngi liggéey, mu ngi def ay résultats fi mu nekk, moom rek moo ci koo xam ne gagné na moom ak ñoom Moussa Bocar Thiam, ça veut dire APR mën na dundaat ci ñoom.
APR mu ngi dund ci ki nga xam ne mooy Farba Ngom, mais APR du Agnam kese.
Waaw, Sénégal.
APR du région de Matam kese.
Sénégal day dafa yaatu.
APR kay bi APR nekkee APR ak APR bu ñu demee, xam nga Alioune Badara ndeysaan, xam nga li nga wax ne ab xas la.
Déet waay.
Billaay xas mënta rëy li. Boo demee bay dem ba APR dara du fenn foo xam ne fa lañ ko mën a tëqale ful rek ci Matam. Podor sax APR dee na fa. Te tey ku gis élection yi li am Podor, nga war a xam ne APR dee na fa. Matam kese daa mën a téye APR.
Podor lu bett.
Te Matam sax di fa Ousmane Sonko am as tuut mosu ko fa am.
Non, non.
Waaw wala déet? Kon ça veut dire que ñëpp a ngi yeew, maanaam APR dee na te war woon dee, lu waroo mën a dund la. Te APR bu deewee nag buñ ne kenn ku ko rey, kenn rey ko ku dul Macky Sall. Moo rey APR, moo lekk ca ndab ba ba suur, Ne du bàyyi, du fi cax lu xam daal di njëdd ndab ba ñu foog ne fa la yem, mu jël la desoon ca ndab ba këpp ko ci suuf. Maanaam yalwaanu ko APR, Macky Sall tuur na ko. Ndax dëgg Macky Sall ba muy dem mënoon na woon a jël APR gi joxe ko, ndax xam nga ne àdduna du gudd tànk ba Macky Sall ñëwaat. Macky Sall li mu doon def ay campagne WhatsApp nii nii yëpp, lu tax Macky Sall ñëwul voté? Macky Sall ñëwul voté fii nga xamante ne fa Macky Sall juddoo, fa Macky Sall yaroo, fa Macky Sall màggee, fa Macky Sall xamee yaayam nekk fa, baayam nekk fa, muy fiefam fii di Fatick. Tey ku ko fa gañe?
Ousmane Sonko.
Ousmane Sonko ci première élection te législative la, mu mun koo gañe. Nga war a xam ne APR dee na te Macky Sall du moom mooy ñëwaat fii. Gis nga nit kuy ñaane sag ndono sag ndeene wi ñaaw, te Macky Sall daa ñaane ndono ak APR, bañ APR ñu donn ko, nanguwul kenn jiitu ci APR lu dul jël lu toll ni APR ne dénk naa la mam Amadou Mame Diop, dénk naa la APR. Ab Moussa ab kii nu Cheikh Oumar kii nu tuddati Abdoulaye Daouda Diallo mooy tëdd liste Podor, Farba Ngom mooy coordinateur Matam, nga nekk fee di woote ay appel WhatsApp. Xanaa xamoon ne Macky Sall bu génnoon, bu nangu woon, bu gëmoon Yàlla rek tari sóoratul muñ, xam na ne la muy am Yàlla may na ko ba pare, mu bàyyi ñu fi des ñu doxal, barke leeruk Alxuraan ñooñu dinañ am dara. Lu ñu ñàkk lu ne wallu wallu takku wallu, lu mu ñàkk lu ne Macky Sall ak ko xañ. Ji man maa la ko wax tey, takkal teere.
Mooy problème bi.
Lu mu ñàkk lu ne Macky Sall ak ko xañ. Macky Sall war woon a bokk te ña ànd ak Macky Sall nangu ñu wax Macky Sall dëgg. Macky Sall war woon a bokk. Abdoulaye Daouda Diallo, Macky Sall da ko waroon jox li nga xam te ne moom mooy parti mu demal na ko. Luy pour lan Macky Sall téye parti APR ba tey? Au nom de quoi? Lan la Macky Sall mën a apporter ci parti APR? Macky Sall day jóge ba fële nga xam te ne mooy Maroc, nekkoon président, son excellence monsieur le président de la République du Sénégal El Hadj Macky Sall. War naa ñëwaatee dégg honorable député Macky Sall.
Ah, dara nekku ci.
Ah, xam nga loolu ñemewu ko.
Ah, mais dara.
Xalaatu ko te du ko def. Gis nga moo tax man la Alioune Badara, gis nga ñii bu nekkoon maa ñoom, fu Macky Sall bokk du ma ci bokk, damay demal sama bopp. Lii nii yëpp Macky Sall leen ko yóbbee, waaye tamit askan gi tamit jóg bëgg benn loo xamante ne mooy changement. Alioune Badara, boo seetloo 1960 ba jonn Yàlla tey, ñu fi nekkoon rek ñoo fi nekkoon, ñoo fi nekkaat.
Ouais. Même les Même têtes yi ñoo fi nekk.
Même les têtes. Même têtes yi, même système bi, même lépp.
Système bi.
Même lépp. Ñun ñu ngi door a am rupture. Su ma gisee ñu naan lii du rupture, ay ree damay jàpp. 1960 ba 2024, même tête la, ñu ngi door a am rupture. Rupture bi nag am nañ ko. Ousmane Sonko joxoñ na ki nga xam ne mooy Bassirou Diomaye Faye, nekk na président, nekk na premier ministre, am nañ majorité à l'Assemblée nationale. Léegi dañuy toog seetaan leen, xool nu ñuy def. 5 at yàgg na yàggul. La ma waxoon, dañ leen di bàyyi, may leen dëkk liggéey yot. Léegi moom wax jeex na moom.
Amatuñu lay.
Léegi moom lay amatul moom.
Waay.
Layoo gi moom jeex na, ndax nag lii ma élection yi àtte nañu ak ñoom. Am nañ majorité. Léegi nag li des nag mooy jub, jubal, jubant bi ñuy wax, ñu ngi toog di leen seetaan.
Toog leen seetaan.
Waaw kay, waaye nag mayetuñu leen tamit dara, lu ñu leen mayeti dara. Erreur bu gën a ndaw dootuñu leen ko mayeti moom. Instant yi moom man moom sama baat ni poto, erreur bi gën a ndaw du ma leen ko mayeti. Liggéey moom instant yi moom liggéey rek moo fi des.
D'accord, mais bu dee Amadou Ba la, yaa ngi koy wax léegi ne ñu bari waroon nañ mën a ber seen daara, mais moom dafa ber daaraam moom itam, mais taxul mu décollé. Gis nga élection yi ni mu mujjee wàcce waat boppam ba xaw a kii.
Alioune Badara, Amadou Ba ba tey berul daaraam.
Ah bon?
Amadou Ba mënul am dara ci politique.
Lu tax?
Merci. Amadou Ba mënul assumer. Amadou Ba ñemewul.
Dafa xaw a ragal.
Dafa ragal, ñemewul. Imagine tey jii ku toll ni Amadou Ba nekkoon premier ministre, ñu dal la def la tête de liste, nga waroon dem présidentielle, ñu gañe la. Tey jii boo amee lii benn mooy Amadou Ba dafa taxaw, adduna yëpp di ko seetaan, fu malaat jàkkaarloog moom ca TFM ne ko dégg naa ñaari soxna nga am. Amadou Ba dafa daw nangul ñaari soxna yi. Bëli ba rek la Amadou Ba nanga nangoo reconnaître. Mamita Kane ma mu sëyal ba am ak moom njaboot, nangu ko reconnaître. Benn ci ko bëgg a doon njiitum réew ngay ragal ragal assumer say ñaari jéeg, nangoo assumer benn bi. Ñu foog na fa lay yem. Le 9 xaw ma lan, Amadou Ba woote King Fahd Palace, ñun ñëpp ñu toog di xaar, ñu naan cey le 9, le 9. Ma ne le ñun ñëpp ñu ne à la fin, man loolu laa waxoon. Ma ne au moins dina taxaw ne génn naa APR, jël naa sama yoonu bopp.
Am naa sama parti.
Amadou Ba le 9 jot mu ñëw ba King Fahd, ñëpp di ko déglu, mu naan waa wax leen waa APR ndax mosuñoo dégg wax naa leen nee na lu ñaaw wala nii wala naa li ñuy wax nii yëpp man yëguma ci, nangu la assumé. Ñu toog ba foog ne Amadou Ba dina def dara. Amadou Ba xam maanaam man dama xam lu dal Amadou Ba, est-ce que lu dafa dëgg lu mu moomul wala nga jël lu toll ni parti naan ay jeeg jàmm ak njariñ.
Jàmm ak njariñ nag.
Mooy jeeg jàmm ak njariñ.
Ah, yéen tam lu tax
Loolu jeeg ji lañ ko doon wax di imaginer jàmm ak njariñ te ba tey waxul ba new la parti la de. Moom ba tey amagul parti bu taxaw, parti bopp Amadou Ba. Amadou Ba amagul parti, Amadou Ba amagul parti. Ñu ne déetawaay, wax ma rek taxawaayu Amadou Ba. Du charisme bi, Amadou Ba amul charisme présidentiel, Amadou Ba amul doxalinu présidentiel, Amadou Ba amul jëfinu présidentiel. Yow boo demee ba sa même bureau de vote fi ngay voté dañ la fay dóor, kooku lan la mën a tekk ci réew mi? Te 2029 day fekk Amadou Ba âgé na. 2029. Kii di Khalifa Sall, kii di Amadou Ba, ñoom ñëpp duñ bokk, âgé rek.
Kon am retraité na daal.
Day du bokk, day fekk mu âgé, du bokk. Amadou Ba mënut a mënu, maanaam ku mënta assumer sa biir kër, munoo assumer sa bopp, munoo assumer defar parti, kooku nan la mën a jiiteem réew ak lan la mën a am? Man li mu am ne sax huit députés yi, xaw ma sept députés yi, man dama see tiit sax. Man foog moon sax dina am di xëy na kay dafa fekk ni kay xëy na dafa am ñu bëri ñoo xam ne dañ koo sotal. Mooy Matam, li Matam ak ko may di li mu am ni Matam la ko amee.
Cheikh Oumar Anne.
Ak Cheikh Oumar Anne Podor. Mais Cheikh Oumar Anne Podor sax dañ ko dóor.
Waaw, dañ ko fa dóor.
Dañ ko fa dóor, dañ ko duma Podor de, dañ ko duma Podor, amul dara Podor, dañ ko duma Podor. Kii ànd ak moom, barke yonente, du question dara de. Man je n'ai rien contre Amadou Ba, mais ku bëggul boppam ak ku bëggul avancement mooy topp Amadou Ba. Amadou Ba du koy dem. Yow nee nga jàkk Amadou Ba.
Ay ponkal la ko wër.
Benn ponkal, wax ma ban kan moo ci ponkal? Kan?
Zahra Iyane Thiam.
Kan? Zahra Iyane Thiam fu mu toj? Ana base politique am? Dafa am base politique?
Am na xam-xamu politique.
Ban xam-xam? Zahra Iyane Thiam, mas ngaa dégg bi mooy base Zahra Iyane Thiam? Dañuy waxtaan rek. Amul sax base.
Mamadou Ibra Kane.
Mamadou Ibra Kane mooy kan? Journaliste bi ba taxawoon génn ne dafay demal boppam, munu sax am parrainage, dellu war bokkaat ak i nit. Ana mbooloo Mamadou Ibra Kane woon? Wax ma ñetti nit ñoo topp Mamadou Ibra Kane, indiwaatal ma keneen.
Cheikh Oumar Anne.
Cheikh Oumar Anne lu mu doon? Ana base politique am? Podor génne, Abdoulaye Daouda Diallo ko fa téye, nekk fa ñuut benn yoon. Cheikh Oumar Anne la mu doon am yëpp ci lu mu àndoon ak APR taxul mu koy am. Ba mu bàyyee APR, xam nga tey léegi ku ko moom?
Waaw.
Moussa kii moom mooy Moussa. Moussa kii Walalde, Moussa Thiam Walalde, xaw ma Walalde, kii Walalde mu nekkoon DG wu Pima.
Waaw.
Moo ko téye. Mais wax ma ana kàngam. Man fii waxoo ma kenn koo xamante ne rek mu ngi nekk ci côté Amadou Ba rek, ku war a mën a taxaw rek nga ne kenn rek nga war a mën a am sax yaakaar tuuti wala ne dina am tuuti.
Kon ay desit rek la Amadou Ba.
Maanaam ñoo xamante ne nguur dañoo jeex ci nguur, amuñu njëriñ nguur, mais ñoom ñoo bëgg a téye nguur ne duñu bàyyi nguur. Ñoom dañoo bëgg kuy nguur ñuy ànd ak moom. Te malheureusement Amadou Ba bu àndoon na sax koo xam ne day gañe nguur.
Du gañe.
Waaye ku wala kuy liggéeyal nguur. Au moins sax mu tane, mais du kenn. Wax ma yow, ñu ngi fi waxal Zahra Iyane Thiam. Mas ngaa dégg base politique Zahra Iyane Thiam? Mas ngaa gis mbooloo bu Zahra Iyane Thiam andi? Dañu waxtaan rek, mosoo koo gis. Amadou Ba fii parcelle gii, bureau de vote am dañ ko faa dóor. Biir bureau de vote am fi mu voté dañ ko faa dóor. Benn député parcelle gii waroon na fa mën sax rey boppam sax ba mu am fa député bi moo waroon moom parcelle. Benn biir bureau de vote am fi mu voté dañ ko faa dóor. Kon boog nañ waxte dëgg.
Ça veut dire Amadou Ba dee na politique.
Mais dafa dee. Te kaay ma xamal la, takkal téere.
Waaw.
Li mu am fii nii, cinq yi xaw ma six yi xaw ma sept li mu am ni député, na ko sant Yàlla. Bu élection amaatee dina am, bu amee benn na ko sant Yàlla.
Mën na nekk maire parcelle kon.
Mënta ne parcelle mënu faa gagné. Bu doon gagné parcelle mën a gagné biir bureau. Ku mënta gagné biir bureau mën a gagné biir parcelle. Parcelle bëgguñu ko, wane nañ ko.
D'accord.
Mas ngaa gis, dañuy waxtaan rek, présidentielle yi di am ak yëpp, mas ngaa gis Amadou Ba mu gagné biir bureau?
Non, depuis présidentielle yi.
Ba tey mas ngaa gis Amadou Ba mu gagné bureau?
Dañ ko fay dóor loolu.
Ah, chaque jour dañ koy dóor. Fu mu dem ñu ndulli ko fa. Te moom muy titre passe, chaque jour ñu ndulli ko ko. Maanaam may wax ak yow, Amadou Ba est mort politiquement.
D'accord.
Ay xale ñoo yeewu, ñoo jóg. Kaay ma xamal la ñaara ngi ni du ñëw, bàyyi leen xel.
Kan ak kan la?
Tahirou Sarr.
Nationaliste.
Bàyyi ko xel, dana ñëw. Man daf ma bett ci politique. Politique nag laay waxee.
Waaw, bett nañu bari nag.
Politique laay waxee. Kii tamit Ablaye Sylla, bu gëmee boppam, dëggal boppam, wàññi tukkeem yu bari yii, toog dëggal boppam, bàyyi ko xel.
Parce que ñoom ñaar am nañu dara ci seen bopp.
Maay wax ak yow.
Te ay xale lañu aussi.
Maay wax ak yow. Tahirou Sarr bu gënee posé wu, bu posé woo, bañ a demee xol.
Waaw.
Bañ a demee xol dal. Am entourage bu baax. Day dem. Ablaye Sylla Bu dëggalee boppam dëgg-dëgg, bañ a jëndee nit ñi alal.
Surtout.
Bañ a jëndee nit ñi alal.
Xaalis.
Di indi ay idée. Bañ a topp ay animateur ak yooyu.
Ak influenceurs yi.
Waa, ak influenceurs yi, xool ay kàngam teg Ablaye Sylla, teg xool teg ay kàngam, day dem. Ablaye Sylla, réew mi da koy bëgg, réew mi da koy soxla. Ablaye Sylla mi nga gis ni bopp la, dafa yéex a ñëw, dafa yéex a dëggal boppam, dafa yéex a gëm boppam. Mais gis nga kii bu teeloon taxaw, moom Ablaye Sylla bu teeloon taxaw. Teeloon wane boppam. Bañ a ànd, bañ a jiital xaalis, mais li nekk ci boppam bi moom Ablaye Sylla mu sotti ko. Leeru alxuraan laa la giñal, di nga ne Fouta Tampi waxoon na ma ko takkal téere. Ablaye Sylla bu amee entourage bu dëgër, mu posé wu, maanaam nëbbatu nëbbatu bi jeex. Xam nga ñu bëri léegi la ñu doon am ay photo, ñu bëri léegi lañ ko gis ci élection yi.
Waaye mu ngi soog a
Mais bu toogee defar base am yu baax, wàcc sur le terrain, day am dara. Di maa la ko wax, moom ak Tahirou Sarr, ñaar ñi Bu ñu, parce que foog opposition am.
Tahirou.
Ñee ñëpp dem nañ, mais dama ne la Ablaye Sylla ne la Tahirou Sarr, ñaar ñi bu ñu taxawee dëgg-dëgg, Ablaye Tahirou Sarr problème mooy xol lay demee.
Waaw, communication des fois.
Am communication baaxul.
Dafay nekk sur la défensive.
Merci. Mauvaise communication la def bi passé, communication moo ko rey. Waa ji da koo mën ci xel.
Ousmane Sonko ponkal.
Waa ji da koo cuq.
Da lay cuq foo xam ne Da ngay tarxiis.
Waa ji da koo cuq, jubal dem. Moom mu gën a tarxiis. Tontu bee war woon, point de presse bi waru woon. Man bi ñu nee point de presse, ma ne ko daanu na.
Daa waroon ne pat.
Waaw, dama ne daanu na. Ba pare entourage bi na xoolaat entourage bi, na defaraat entourage bi, na dëgër. Na dëgër.
C'est important, c'est important.
Mu ngi mel ni Cheikh Alassane Sène dafa am cër ci politique. Benn entourage am baaxul, ñaar ñemewul, dafa ragal.
Waaw, ñàkk.
Cheikh Alassane Sène dafa ragal.
Politique, il faut nga ñeme.
Moom ñemewul, dafa ragal.
Doo yokk ko ki.
Day yoxoo ko ki, dafa ragal.
Doo jooy. Pratiquement ñaar ñi ngi fi tudd nag.
Dafa ragal. Si ñaar ñi bu ñu taxawee dëgg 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 dëgg, surtout Tahirou Sarr ak Ablaye Sylla, opposition bu dëgër a ngi may gis bu ñu xamee li ñu yor. Xam nga parfois nag nit di nga doon dara, yor dara, mais doo ko xam, nit ñee koy xam si yow. Mais kii Ablaye Sylla mi ak Tahirou Sarr bu ñu taxawee dëgg-dëgg duggaat. Jar na sax, xam nga am na ñoo xam ne xamaguñu politique, mënuñu politique, jar na nga wër ay kàngamu politique. Comme genre Aly Ngouille Ndiaye yi.
Surtout ñu wax la.
Maay wax ak yow, comme genre Aly Ngouille Ndiaye yi, comme genre ñeneen, am na ñoo xam ne bëgguma bu joxe seen tur, ngay toog ak ñoom te da ngay am dara. Te man gëm naa ne ñii mën nañoo am dara parce que seen bireet bi. Bu ñu defee bireet ak fa ñu yegg si, man xalaatuma ko woon, xaaruma ko woon.
Nañ moytu mel ni Pape Djibril Fall.
Waaw, nañ ko moytu, surtout ça.
Jékki-jékki rek.
Surtout waaw, loolu moo ma gën a métti sama aduna, parce que xam nga man Pape Djibril Fall bi ñuy voté boobu, man moom laa voté loon.
Parce que dafa.
Billaahi, législative yi mooy bu bële. Au lieu ma voté APR, Pape Djibril Fall laa voté loon.
Daf la convaincre.
Ndax Dama gisoon man li ma doon wër, dama gisoon lépp ci Pape Djibril Fall, mais malheureusement Pape Djibril Fall dafa dem léegi ba ki nga xamante ne moom mooy Barthélémy Dias daf ko jox jikkoom. Man tey Anta Babacar Ngom bu ma doon waxam, dama naan kaar génnal fi nga ne. Xanaa xamoon Anta moo yàqal boppam.
Ñu bari wax nañ ko.
Anta moo yàqal boppam.
Mu ngi gaspiller lim jot a
Leeru alxuraan laa la génnal. Man Anta dama bëggoon a dem pour jàppale ko, man woo naa Anta pour jàppale ko te xaar ma ci dara. Anta am na charisme bi, Anta am na fit bi, Anta am na dégagement bi.
Am na discours bi aussi.
Mooy li ma la wax, am na dégagement bi aussi. Anta ku ko jàppale tuuti day dem, mais problème mu Anta mooy fi mu dugg. Anta waru woon dugg.
Soit politique dafa am solo kon.
Waru woon dugg. Ba pare Anta dafa wax ci élection présidentielle yi, élection présidentielle jeex rek ak Anta ne tekk noppi, Anta waxatul.
Warul woon.
Anta waxatul, Anta dugg ci ruqam ruqam ba législatif yi génnaat, Anta fëlaat. Looloo yàqal Anta. Mais Anta ku war a mën a am la am. Anta mën na wax bi, am na charisme bi, am na caj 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 bi, te ragalul.
Waay.
Te ragalul.
Am na fit.
Te bu gëmoon boppam dëgg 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 rek, dëggal boppam, taxaw taxaw moom, ànd ak boppam rek, gëm boppam, barke leeru alxuraan, man loolu naa jàppale Anta, mais bu mu àndee ñi laa ko bàyyi.
Yow daal ba mu duggee ca groupe bee.
Waaw, laa ko bàyyi.
Nga ni yàqu na.
Waaw, ba pare Anta bi élection présidentielle jeexee rek, Anta daa waroon continuer. Anta daa waroon continuer, mais Anta dafa dagg.
Dafa dagg, dafa coupé carrément.
Waaw, da koo dagg, da koo dagg carrément.
Doxal ci kii bi.
Te waru ko woon dagg. Foofu la Anta dafay erreur. Anta dafa dagg ba législative, ñu waxaat législative rek, Anta fëlaat. Te Anta mu ngi doon door a génn ci élection présidentielle yi.
Nit ñaa ngi ko doon commencé xàmmee. Bi élection présidentielle jeexee rek, Anta leeroon na ko ne fii dañ koy kase. Anta waroon naa kii. Anta waroon naa woon a jéem a génn lijjanti affaire yi. Comprendre nga?
Bañ a lëlu.
Bañ a lëlu.
Xool nu mu def. Xoolaat soit politique am aussi, c'est important.
Waa kay ba pare na Defa porte à porte yi. Aduna war commencé di ko xam ak yooyu yëpp. Noonu la Anta waroon def.
D'accord.
Waaw.
Mais quelqu'un comme Bougane Gueye Dany, est-ce que moom it dana am dara ci politique? Parce que malheureusement ba tey mënut a nekk député alors que ñu ngi ko doon xaar assemblée.
Anta kii bu Bougane Gueye Dany mënatul am dara. Mënatul am dara.
Ci politique.
Nit ku baax la, mais malheureusement du am dara politiquement, parce que Bougane dafa sama papa la, maa ngi koy nuyu. Donc Bougane borom xel la, mën na wax, mais malheureusement xamul politique fooy commencer. Malheureusement xamul yoonu politique.
Day làmbatu.
Malheureusement dafa maanaam moom dafa tañax tañaxi rek ci lëndëm gi ba daj ci miir bi rek, daal di mbëkk miir bi. Léegi bi mu mbëkkee miir bi rek, ci la doon làmbatul li nga xam te mooy làmpa bi pour mën a gis, pour deltu ginnaaw, fekk c'est trop tard. Politique gu réew mi dafa changé, ku mu neex ak ku mu naqari, politique gu réew mi changé na, Alioune Badara. Te dafa am ñeneen bopp ak yeneen doxalin ak yeneen xar kanam yuy ñëw. Bougane li muy defee baaxul. Bougane dafa war a gëm sa boppam bi, da ko waroon a taxaw jëmbat ko. Mais boo seetloo Bougane, au lieu mu jéem a ut dara lu mu def, mbaa mu oo askan gi, mbaa mu fekki askan gi, mais à chaque fois Bougane day seet fu président bi di dem, fu premier ministre bi di dem.
Mu topp leen.
Mu daw topp sa ginnaaw. Noonu la defal ci ab mag Macky Sall ba naan opération topp tànk, tibb tànk xaw ma.
Tibb tànk.
Comprendre nga? Bii noonu la defaat. Maanaam loolu buzz boobu muy foog ne buzz boobu da koy am, après buzz boobu moo koy, maanaam li muy def moo koy rey politiquement.
Baaxul ci.
Bougane gëw ma sax na dina dem ma fële. Ah, defe naa de mën naa dugg, ah, mën naa nekk député.
Mën na nekk député, mais chance yi barewul.
Waaw.
Pape Djibril Fall moo gën a am chance dugg jamono jile.
Bougane bu nekkoon maa moom damay bàyyi politique en toute sincérité.
Bàyyi politique, continuer ci yoonam bi mu Ci wàllu business am
Compte nekk ci li mu ne woon. Waaw, business am yeeg yooyu. Bougane bu nekkoon maa moom damay deltu ginnaaw, damay bàyyi politique. Nu mu politique du nii, mënu politique.
Mais Barthélémy Dias ak ni muy ni ñu ko commencé gis nii, ñu bari jàpp ne affaire de gangsta lay jaay, fit lay jaay, alors que Sénégal tollatuñ ci politique gu PS, PDS yooyu. Léegi politique bi ñu toll nii xam-xam la. Est-ce que moom itam duñ ko wax mu changer méthode?
Mais dee na, Barth dee na.
Déet, mënut a dee nag.
Je te le jure, Barth dee na. Balaa nga xam ne Barth dee na, na élection maire yi ñëwaat.
Barth xale la.
Barth est mort politiquement. Barth dee na. Xam nga tax Barth dee? Barth di ko rey ñaar la ba jëm ñett. Parfois la booy analyse politique, nit ñi duñ nangoo dégg wala duñ nangoo gis. Mooy boo seetloo Barth, problème am ak Ndiaga Diouf da ko wàññi woon, parce que xam nga Sénégal rey dafa xaw a doy waar ci moom.
Bakkan dafa.
Bakkan. Ñu woo Barth, condamné ko, tegal ko loo xam te ne ndàmpaay bu mu war a jox famille bi, donte sax mënuñoo remplacer ki nga xam ne dee na. Barth dafa bañ. Ba defaat appel. Fii ñëpp bàyyee Barth, Ousmane Sonko ñëw jël Barth.
Di ko yëkkati.
Te ngóob ko, da ko yëkki, dafa ñëw rek da koo këf. Ousmane Sonko dafa ñëw rek këf Barth. Mu këfee Barth nag, teg Barth ci kaw, dugal ko Yewwi Askan gi. Ñu foog ne fa lay yem, mu ne ko maire Dakar yow la, dama nga jël maire Dakar. Bu nekkoon Barth kese, Barth du am. Barth amul capacité bi, amul mbooloo mi. Mbooloo Ousmane Sonko moo may Barth di mu am. Barth am ci barke Ousmane Sonko, Barth amee monsieur le maire de la ville de Dakar. Barth toog war a mën a jàpp Ousmane Sonko, ñu defante nii. Ñu dem ba ci biir, Macky Sall woo Barth. Barth commencé collaborer ak Macky Sall, jël Ousmane Sonko def ko noonu. Moom mënoon na woon a collaborer ak Macky Sall, mais ne tekk bañ a wax. Mais après Barth dafa indi noonoo diggante ak Ousmane Sonko. Même bu fekk Ousmane Sonko lay def, Ousmane Sonko buy def sax si suuf lay def, kenn du gis. Mais Barth day fësal si kaw di jaay affaire de gangster, affaire de boy town, affaire de banditisme. Comprendre nga? Ñu foog ne Barth fa lay yem. Barth dema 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 dem ba jàkkaarloo ko nag Ousmane Sonko, waxante yu bon yi noonoo ñëw. Li ma doon defoo ma ko. Man maa amal sama bopp maire bi, dañoo yàgg am ville de Dakar. Khalifa Sall fi nekkoon, Khalifa Sall nekk fa taxul nekk fa, Ousmane na ko fa teg. Ñu foog ne Barth fa la yem, Barth yemul foofu. Barth dema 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 dem ba ku tudda tur Ousmane Sonko Boo tuddee turu Ousmane Sonko, mu daggatal la saaga ndey, ne bu kenn tuddee turu Ousmane Sonko.
C'est grave.
Ñu ne déetawaay, Barth jàkkaarloog Ousmane Sonko nar defanteeg moom gat sa gat sa ba ay nit nar a dee. Alioune Badara, est-ce que xam nga ne Sénégal dañoo war a sant Ousmane Sonko?
Ci naka?
Xëy na nag seen yéen ay journaliste ngeen, xam nga yow maa yow li ne ci man yaa ko def ci man, waaye parfois nag dinaay cukk te di nga xam ne ni ma cukk noonu la. Alioune Badara, est-ce que xam nga ne di am ci élection yi ma su fee am ci campagne yi? Alioune Badara, campagne bi bu dee amul, bu dee amul, violence yi ñu doon xaar amul. Lépp c'est à cause de Ousmane Sonko.
Moo teggi tànk.
Yàlla njaw Yàlla da koo may ndaw yi, dañ koo déggal. Bu nee avant prêt dañuy parte, bu nee stop dañuy taxaw. Yàlla da koo may lool. Kon boo seetloo lii ni mu mel nii yëpp ak seddaay beeg yëpp, c'est grâce à moom. Kon loolu war nañ ko sante.
Effectivement.
Gis nga Barth bi mu taxawee ne day dóorante dënn ak Ousmane Sonko, ca la yàqulee. Tey jii Barth nekkatul borom Dakar, mais Abbas Fall borom Dakar, Ousmane Sonkoy borom Sénégal, ku mu neex ak ku mu naqari.
Ousmane moo ni Abbas jëlal ma jox la Dakar.
Waaw.
Retiré naa ko ci Barth.
Comme na mu jëlee woon Bassirou Diomaye Faye ne ko jëlal présidentielle, noonu la jëlee ne ko Abbas, mu ne ko naa, mu ne ko jëlal Ndakaaru, nangu naa ko ci Barth, teg naa ko say loxo, te Abbas jël na Ndakaaru.
Kon Ousmane mooy Sénégal kon.
Mooy Sénégal. Te ma wax la dara, ku nar a opposé wu dina métti te dina yàgg. Ñi fi toog nii. Politiquement laay wax. Bu ndawee ba ndaw ba ndaw ba ndaw ba ndaw ba ndaw, 15 ans nañ ko fi def.
Ba ndaw.
Bu ndawee ba ndaw.
Trois mandats.
Trois mandats dina am.
Ah.
Maa la wax lii.
Wóolu nga leen.
Bu fekkee Bassirou Diomaye Faye toogu 10 ans, 5 ans la toog xëccu, Ousmane day toog.
Ousmane day jël ñaar.
Ah, Ousmane day jël ñaar. Te moytul ma, te bu ñu Yàlla dimbaliwul dëgg-dëgg, bu ànd ak ndimbal suñu borom. Pastef li mu du tax muy gaaw a jóg ci nguur gi, ah, mbir lay doon de. Yàlla rek a xam dëgg, mën na maa fekk ma dund, mën naa fekk ma dee.
Yàlla nañ fekk lépp.
Waa kay, waaye di nga ne sama jigéen fi waxoon na ma ko.
Léegi nag suñu waxtu jeex na. Yow da ngay dem Pastef wala da ngay rester ci sa business yi nga nekk nii?
Maa ngi sama business, maa ngi patriote laa.
Patriote nga yow.
Patriote laa, man Sénégal laa àndal.
Ku fu Sénégal baaxee rek yaa nga Fu jafe-jafe yi am nga jug taxaw.
fu Sénégal baax fa laa jëm. Ma jóg wax.
Loolu moom ci lañ D'accord, kon yaa ngi ci say business.
Ànduma kenn, Sénégal rek laa àndal.
Mais gis naa ni tamit yaa ngi ci say jaay ak yu mel noonu.
Waaw, njaay mi nag taay doxul dara, Alioune Badara.
Ah, gars yi nañ ñëw nag jënd.
Njaay mi doxul. Man de taay géej ak géej sax laay uti ji nii jaww bi. Dama na ah, looloo fi des de. Comme te ñaw yi dama ñaw yëpp, Alioune Badara, dara jarul. Instant yi maa ngi nii damay dem jaww bi, damaa bëgg weer bi dee, parce que tamit dafa jot tamit ku nekk utal sa bopp loo am.
Effectivement.
Donc dimbali nañ Pastef ba ñu am li nga xam ne mooy majorité. Li des mooy Pastef moo war a prouver. Ñun wàccoo nañu ak Pastef, Ousmane Sonko moo wàccoo nag moom, moo des ak ñun. Te dañuy toog nag di ko seetaan, xool lu muy def. Bu defee lu baax ñu génn ñu apprécier. Bu defee lu waru ñu génn jàkkaarloo moom.
Muy noonu.
Waaw, loolu moom loolu mooy am. Di ñaan Yàlla nag Yàlla def jàmm Sénégal.
Amiin. Amiin.
Waaye Yàlla defal la jàmm.
Amiin.
Sama rakk ji, sama xarit bi.
Ñu bokk lépp.
Nee naa la su ma la amul woon mu ñaaw, du ma ko rus a wax. Su ma toogee plateau télé dama koy wax, sama rakk ji. Tey su ma demee tey ba ànd ak dal, xam lu bari, man lu bari, te di ko doxee, te di ko jëfee. Yow yaa tax, sa jëmm ji yee tax.
Yaa ñu nangul lépp moo
Di wax man lu ne lu may def dama ciy wax ak yow. Waaye tamit xeebu ma benn yoon sa xalaat ak sa xel ci man. Dina ñaanal Yàlla gudd fan, mucc ak mucc la, Alioune Badara.
Amiin, ñu bokk.
Loo songu Yàlla na nga ko daan.
Amiin.
Yàlla na nga yeggaleeg sa sago. Yàlla na Yàlla musal ci accident wu làmmeñ ak ndog-ndogu àdduna.
Amiin, ñu bokk lépp. Amiin, ñu bokk lépp. Amiin.
Yàlla nag laa lay bàyyee, li ma lay wax ni sama xol laa koy tibbee. Yow xam nga, man xam naa, Yàlla xam na. Yàlla rek laa lay bàyyee, Alioune Badara. Yàlla na Yàlla dafa jàmm.
Amiin.
Yaay ba Yàlla bàyyi la ak sa soxna soosu.
Amiin.
Yàlla may leen njaboot gu barke ci barke leeru Alxuraan. Di nuyu nag waa Seen Teranga yëpp. Naa leen nag boo leen bëggee actualité à chaud yoo xamante ne ni nag lu leer la te jaar yoon. Booy dégg éthique ak déontologie ngeen naan dafa réer, man leen déedéet, réerul. Boo bëggee xam fu éthique ak déontologie nekk, ñëwal Seen Teranga. Te pour nga ñëw Seen Teranga, leen rek la: dugal Seen Teranga, abonneel, bés li nga xam ne mooy cloche de notification bi. Lépp lu waaye mën a ñëw di nga ci jot. Man sax temps yi maa ngi waaj a ñëw Seen Teranga. Kon boog Seen Teranga ca kaw, ca kanam ci lu baax.
Waaw, da ngay ñëw nag. Il faut nga ñëw nag.
Incha Allah dinaa ñëw.
Ak Seen Teranga nga.
Waaw, sama rakk ji, xam nga yow foo nekk dama fay ne.
kii fa lu bari. Waaw, il faut nga ñëw nag.
Waaw, foo ne dama fay ne, dinaa fa ñëw incha Allah rabbi.
Muy noonu.
Jërë ngeen jëf, merci beaucoup nag mbokku followers Seen Teranga yëpp, seen internet et fidèle internet, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar. Jërë ngeen jëf.
Jërë ngeen jëf, ñu ngi leen di gërëm bu baax ci ànd beeg ñun. Moom moo nekkoon ci ginnaaw, di ko gërëm bu baax, di leen gërëm yéen itam. Merci beaucoup.